Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di ànd ak yéen ci waxtaanu leeral. Ci fàttali, ñu ngi fii ci quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall ci diwaanu Njuufeen, nekk ci Njaareem, ci région de Diourbel. Li waral teewaay bi nag mooy dafa am kuréel goo xam ne ñu ngi ko duppee Daaray Liggéeyal Maam Borom Touba, ñuy yëngu ci jàppale daaray Alquran yi ak di leen saytu. Tey jii nag ñu amaloon bis boo xam ne bisu ñaan la, jàng Alquran, jàng xasaayit ak conférence bu ama am solo ci Alquran ak i ngëneelam, ak Cheikh Abdoul Ahad Bousso doon ko taxaw. Ñu toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Fall mi nga xam ne moo jiite kuréel gi, mu ànd ak koo xam ne mi ngi ci loxo ndijooram, nga xam ne moo ñu war a leeral lenn ci doxinu kuréel gi. Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di ñaan nga présenté wu ci mbokk yu baax yi.
Waaw, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa Muhammadin wa man wala, waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir rashida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne man la Cheikh Mouhamadou Bachir Niang, di jàngalekat Alquran, waaye itam bokk ci mbooloo mi, di leen siyaar yi ñëpp ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan. Di wax ne kuréel gi nag moom, lii taxoon ñu sos ko mooy rek ngir dooleel Alquran, dooleel njàngaleem Alquran. Ñu ne woon nan lañu def? Ñu ne dañuy def daal di dajale lépp loo xam ne xeetu luy dooleel daara la, ñu di ko jëmle ci daara. Ñu tàmbalee woon ko nag ci ay téere. Defe naa ne jotaay bi ku ci teewoon yëg nga ne jàngalekat yi fi teewoon yëpp wax nañ ne téere yi niñ koy distribuer, di ko séddale ci mbooleem daara yi, ñu ngi ciy jot. Liggéey boobu daal ñu ànd ceeg nag ay mbokki taalibe, jëwriñ Modou Fall mi, ñun ñëpp ñu dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ak suñuy man-man ak suñuy lépp daal, di ko boole, di ko dajale, di ko def ay téere, di ko yóbbu ci daara ji. Ndax yaakaar naa ne daara li muy soxla woo jumtuwaay yooyu bokk na ci téere. Waaw, sànq rek am na ko wax ci mbooloo mi. Waaw, lu bari ñu bari dañ koy wax ne ba ngeen ñëw de, bi ngeen fi indi téere yi, da ngeen a fekk ma jeexal ay téere ba xale yi sax dañ doon bokkante ay téere mbaa yi dem ne ko xam daara ku ne xam nga ne jàngalekat bi léeg-léeg mu nekk ci rythme boo xam ne bu xale bi manqué téere da koy seene seene boo xam ne mën naa sax yàq ci rythme xale bi ak rythme njàngale mi lu baree bare bare. Waaw, loolu daal moom mooy fiñ ci tolloo na kon bëgg jëm ci nag, xam naa ne yeneen jéego yu bari.
Léegi ci leeral kuréel gi, ndax mën nga ñëw fàttali kañ lañ ko sosoon, donte munoo bu boo teewluwul date bi exactement, nga xool rek à peu près yan jamono lay tollool.
Xam naa daal def na 2 at ci ren moom. Waaw, 2 at ci ren. Novembre bii ñu nekk ci lañ ko sosoon. Ci jamono yi dañ amoon idée bi, ñu ne nag murid daal, taalibe balaa dara faaw mu am ci ndigal, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ba wax ne laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qawli shani. Waaw, maanaam baliñ laa nangoon rek faaw ndigal daa am ba pare ba noppi. Loolu taxoon ñu daal di dajaloo, ànd ak Sëriñ Modou Fall mi, Sëriñ Modou Niass ñoom ak ñeneen ak ñeneen mbokki taalibe yi, ñoom suñu xaabantri ñëpp. Ñu daal dem nag ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér. Bañ ko laajee ndigal loolee nag, mu jox ñu ko. Boobu ba léegi luy jëmale kanam liggéey bi rek, maanaam moo ñu mën naa ne daal moo ñu xañ jàmm daal.
Waaw, nu ñuy def ba liggéey bi dem rek, amatuñ ci sago. Waaw.
Tur wi itam dafa nekk tur bu spécial, tur bu tawfiixee, muy lan? Ànd liggéeyal maam borom Touba. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen ko jox wala xalaat bi mi ngi bàyyi ko ci kenn ci mbooloo mi?
Waaw, xalaat bi moom dañ koo xalaatee woon noonu, waaye ñun mbooloo mi, ndax dañoo dajee xalaat ci woon tur. Ñu xalaatee tur boobu ba noppi it, biñ demee ci moom, xam naa ni moom it gis na ni lii tur wu jaadu la, wala daal wax dëgg wu méngóog li ñuy liggéey la. Moom it mu daal di wéyal loola. Waaw, mu daal koy wéyal. Mbàkke Baari di ko ñaanal bu baax nag, suñu borom yokk ko tawfiq.
Lan ngeen gën a jàpp mu gën leen a marqué ci kàddu yi nga xam ne ku tedd ki ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yegge na leen ko?
Waaw, xam naa kàddu yi Sëriñ Muntaxa yi ñu yegge moom mooy xamal gi ñu xamal ne rek ni lii lu am solo la. Waaw, lu baax la. Waaw, lu mat a def la. Waaw, te it loolu lañ foogoon itam nag. Waaw, ndax xam nañ ni Sëriñ Tuubaa moom léppam alquran la. Kitaabun bihi narjo minallaahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra minal karbi, rajawna minal mawla bihi xayra matlabi wa fuzna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi. Waaw, kon ñoom xam nañ ne ñoo doon sëriñ bi. Waaw, moo tax ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal. Waaw, loolu daal marqué nañ ci, macha Allah.
Kon buñ déggee sa wax ci li nga ñu yeggee ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jibal ci soññee, kon kuréel gi daal kuréelu liggéeyal Sëriñ Touba la, di ko jaarale ci alquran. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa dabu ngërëmul Sëriñ Touba ci alquran, dëgg-dëgg kon jaadu na nga ñëw joxante ak loxo ak waa kuréel gii di ànd liggéeyal, kuréel gii di liggéeyal maam borom Touba, daaray liggéeyal maam borom Touba. Léegi li ma bëgg a xam mooy, dégg naa ki sa njëlbeenu wax nga doon tudd ay téere yu ngeen di wecceeku di ko jox sëriñ daara yi ngir ndongo yi di ko jëfandikoo. Ma bëggoon a xam seen pas-pas, seen jubluwaay ci ay téere rek la yam, loolu rek ngeen fas yéene liggéeyal daara, wala am na yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na boo ci agsee rek dinañ xam ne kon mbir mi gën naa yaatu, jënd ay téere di ko jox ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi.
Waaw, dëgg la, li nga wax lu am solo la, macha Allah. Loolu lenn la ci rek ci liñ jàpp ñun, suñu objectif ak fu ñu bëgg dem dëgg-dëgg. Waaye ku ne xam ne daara loolu ab pàcc la ci, kenn du ko maanaam xeeb nag, ndax alxuraan moom day màgg, waaye am nañ yéene daal lépp loo xam ne luy taxawoo daara la, ba ci façon yi ñi mën a taxawoo daara moom, maanaam ñi daara boo ko bëggee taxawu da ngaa war a xool ci niveau bu kawe. Waaw, lu mel ne sànq Sëñ Modou Fall doon na ko junj, jàngal xale yi métier yi nga xam ne dañoo newoon ci daara ji ba ñu mën a demal seen bopp. Loolu benn xeetu dimbal ci benn xeetu dimbal daara la. Waaye encore itam fekk suñ daara bi ci biir daara ji nga dooleel ko itam, loolu bokk na ci nga mën koo tabaxal daara, daaraam, lépp lu daara ja laaj nga def ko. Mën a sax war nañoo mën a dem sax ba mën a am ay barab liggéeyukaay. Bu ko defee lu ci jóge, nga xam ne xeetu waqf lay doon, lu ci jóge day ñeelaat daara yi. Waaw, loolu waaye daara ku koy jàppale fu si ne woo yam ci rek wut ab yére sànni leen ba dara, loolu dafa xaw a kii daal waaye.
Léegi ndax da ngeen a fas yéene yam ci fekk ñi nga xam ne jot nañ di jéemantu ci taxawal daara, xëy na am lu des ci ay moyens ngeen tabaxal leen daara, wala mébét ngeen a taxawal daara yoo xam ne ci turu kuréel gi, ci turu daara yi liggéeyal Maam Borom Touba lay aju?
Ok, loolu itam xalaat suñu xalaat la. Waaw, maanaam daara yoo xam ne spécial, kuréel gi moom moo koy moom, di ko administrer boppam, di ko saytu. Waaw, waaye naka noonu itam noonu ñuy saytoo yooyu itam ñuy bàyyiwaale xel itam yeneen daara yi. Waaw, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu lay doon. Waaw.
Su boobaa ndax ay daaray moderne lay doon wala day nekk daaray cosaan traditionnel comme ni ko mag ñi xamee woon rek? Waaw, maanaam daal daara yi daal cosaan li dina am lu ngeen ki soppi wala da ngeen koy bàyyi nam cosaanoo woon rek?
Waaw, xam nga daara buñ nee moderne moom, man li ma ko jàpp rek mooy fi jamono toll nga tollale fe daara ci tabax yaag Ñay jàppandal nekkuwaay bi mucc ayib, ndax boo demee ay Maroc ak yenn kii yi, seen alaqaat yi, seen wala seen daara yi, da ngay gis ne ñoom traditionnel bi dafa am luñ ci jël, dégg nga, waaye nag dafa am benn modernité bu ci nekk. Mooy modernité ci wàllu établissement yi ak nangam, waaye da ngay gis ne aliwoo yaag yi ñu daan bindee yëpp wooyee ma nga fa ak nekk ni mucc ayib bi. Waaw, loolu daal lañ xam ne moom dañ ko jéem a amélioré, nose ko daal ba nga xam ne du nekk benn pàccaxoo, te itam fexe ba ku fa ñëw mën a jàng njàng mucc ayib te doo am daal yenn jafe-jafe, nga xam ne jàng rek moo lay soxlaal. Waaw, loolu daal xalaat suñu xalaat la bokk.
Kon daal su ma déggee sox daal, di ngeen fexe ba adapté méthode daara ak tolluwaayu jamono, waaye tout en gardant li nga xam ne mooy patrimoine bi nga xam ne moom lañ xamee woon daara ci cosaan te mag ñi bàyyil ñu ko fi. Léegi ñetti laaj rek laay laaj, incha Allah ñu tëje ko. Benn laaj bi mooy yan alaqaat, yan relation ngeen am ak sëriñ daara yi nga xam ne ñoom la seen liggéey bi soxal, ndax yéen a ngi def ay jéego di leen nemmeeku, di leen wax ne lii mooy suñ jubluwaay, lii lañ fas yéenee liggéey ak yéen?
Waaw, nemmeeku gi moom, xam naa ne ku ci mel ni Sëriñ Mourou Fall mi moom nga xam ne daf féet fii, moo ci gën a doxagum. Waaw, ndax mi ngi dem ci yenn ci barab yi, yenn yi itam la ko fay yóbbu mooy dafay yóbbu ay téere, waxaal leen idée bi, ñu rafetlu ko lool. Yaakaar naa ndaje mi sànq gis nañ ko ci, feeñ na ci. Waaw, nga xam dañuy rafetlu, te loolu daanaka yow ci ngay yëgee ne maanaam li ngay def sax am na solo, ndax ñi ngi koy defal ñoo koy rafetlu, rafetlu boo xam ne yow dañ lay soññaat. Waaw, soññaat, ndax fi mu ne lépp luñ def rek boo xoolee dañ koy dugalaat sax ci groupe yi ñu bokk, nga xam ne ñëpp dañuy maase waat daal koy rafetluwaat. Waaw, ñëpp macha Allah daal, ñoom itam ñëpp koy rafetlu daal.
Ma bëggoon a xam ndax seeni yëngu ci daara yi nekk ci Njaareem rek la yem, maanaam département bi wala région bi wala Sénégal yëpp la soxal wala àdduna bi yëpp?
Waaw, Njaareem de moom day nekk boo xam ne daanaka comme neex sax xaw ngaa mën a wax ne daara fii la cosaanoo. Waaw, al aqrab al awla, waaye nag kuréel gi moom ndax ñi ci nekk ñi ngi ci Sénégal bépp. Waaw, kon ñi nekk ci barab yëpp la ñeel, ñi nekk ci barab yëpp la ñeel, waaye nag dafa jege nag Njaareem en attendant nii, waaye ñëpp daal la ñeel, macha Allah. Daal dañuy ñaan jéego yi gën a nit ñi gën a ñëw, gën cee participer. Bu ko defee kemtalaay nit ñi ñëwee rek ci la suñ doole di gën a yokkoo. Li fi jot am nag moom ñun ñëpp gis nañ réalisation yi, kon day wane ne rek bu nit ñi gënee ñëw, ñu gën di ubbiku ba fu àddina yam sax mën na fa àgg, waaw.
Kuréel gi am na siège wala amu ko? Amagu ko.
Siège bi nag moom, xam nga ay jamono moom sax daanaka dëgg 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 daal kii ko daal taxawalaguñ ko moom.
Dëgg la, noonu la, wàññi boo gis ci benn lay doore. Incha Allah yooyu jara tudd la, bu ko defee ñu xam ne kuréel gii am na taxawaay boo xam ne mbokku jullit ñi war nañ cee taxaw bu baax a baax, ndax ay siège ak yooyu yëpp baax na, te loolu itam bu ñu leen seetaanee da ngeen ciy wéet. Il faut mbokk yëpp jéem cee jàpp. Beneen bi itam mooy jàng naa ci sa wax ne kuréel bi naam fii la juddoo ci Njaareem, waaye nag ay yëngoom bu sañoon du yem Njaareem, dina jàppale sëriñ daara yi ci Njaareem yi, ci yeneen région yi ba ya nekk faneen. Mel na ne am ngeen ay représentant ba ci yenn ci réew yi de, bitim réew ak yooyu ñu leen fay teewal.
Waaw, bitim réew moom mënees na ko wax donte bëreegul. Waaye fii daal Sénégal moom moo gën a kii daal pour le moment. Région yi nga xam daal mel ne Diourbel, Dakar yooyu daal ak yenn quelques régions yooyu daal moo gën a kii. Waaye yëpp nag bëgg nañ ci gën a taxaw daal, gën ko.
Alhamdulilah. Sama laaj bu mujj nag mi ngi jëm ci fan la nit di jaar ngir jokkoo ak waa kuréel gi, maanaam képp koo xam ne daal nii nga présenté seen mébét ji ak yéene ji ngeen am ci daara, muy objectif yi ak li ngeen ci jot ak li ngeen ci jot a def ak fi ngeen ci fas yéene egg, ku ci bëgg a jàpp ana fan lay jaar ba jokkoo ak yéen? Ndax am na ay bunt yoo xam ne daal képp koo xam ne dégg nga daaray liggéeyal maam borom Touba ñi nga xam ne seeni activité ñi ngi ko jëmale ci daara yi ak jàngkatu alxuraan yi ñi koy jàng, nga ne man kat lii kat bëgg naa cee def sama ñaq, bëgg naa cee def sama xalaat bu rafet, bëgg naa cee def sama doole daal, nit ki jàppale leen ci façon bu mu mën a doon. Waaye ki leen bëgg a jàppale, Ana fan lay jaar?
Waaw, albaabu maftuux, maanaam bunti bi moom lu ubbiku la. Lii Sëriñ Saliou Mbacke doon wax rek ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Noonu rek lañ doxee ci kuréel gi. Dañoo jàpp ne daal ki ci njëkk a ñëw ak ki ci mujj a ñëw ñoo yam rek, ndax mbirum lislaam la, mbirum taalibe. Loo tax loolu fekkoon nañu waajal ko. Numéro bii nga xam ne moom lañ amagoon pour l'instant muy 77 531 57 22, 77 531 57 22.
Baamtu ko ci anam bu yéex.
Waaw, ok, léegi kon 77 531 57 22.
Macha Allah, rafet na lool. Xam naa ñu ngi jéggalu bu baax ci yàggal geeg yu mel noonu. Da di yéene ji rek moo toll noonu, te lu baax itam jar na yaatal ba ñëpp xam ko. Li arab yi di wax ne ida kaana al mahallu mahalla bayaanin jaaza fihi al itnaab. Am na loo xam ne ngir mu leer, bu jaree ñu jël waxtu wu yàgg-yàgg, su boobaa guddal wax foofa duñ ko fi bañee. Looloo tax rek ñu xaw koo guddal tuuti. Léegi li ma soxla woon rek mooy ana yan kàddu ngeen di tàggoo mbokk yu baax yi?
Waaw, kàddu yi ñuy tàggoo daanaka mën nañ ko sof sax ci lii ngay wax nii rek, muy ñëpp xam ko moom da ciy am solo, ndax nit xamut bëggut topput. Waaw, nit ñaaree lu mu xam rek bëgg ko, te lu mu bëgg rek topp ko. Moo tax xam léegi am na ci solo lool. Annaas a'daa'u maa jahilu, li Seydina Ali karamallahu wajhahu waxoon. Nit ñaaree lu mu xam rek mën na koo bëgg. Waaw, lu mu xam rek da koy bëgg. Kon ñi ci woo ñépp rek ngir ñu gën a gëstu kuréel gi, gën koo xam, gën cee bàyyi xel, ñu àndandoo liggéey bi daal lépp rek, te xam ne liggéeyal Yàlla la, liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal saalihiin, nit ñu baax ñi yëpp la. Waaw, di wax rek ne kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow itam ci macha Allah labir gi ak présentation bu am solo bi. Di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, jërëjëf. Comme ni ko Serigne Touba ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waxe woon rek ne kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Téere la boo xam ne képp ku bëgg a am yërmande suñu boroom, jaarale ko ci téere bi Yàlla bii di Alquranul Karim. Waaye képp ku bëgg a mucc ci njàqare yi àdduna ak alaxira, Sëriñ Tuubaa nee na jaarale ko ci téere bii di Alquranul Karim. Kon yéen ñi bëgg yokkute ak xéewal ak yërmande ak mucc àdduna ak alaxira, ñu ngi leen di taalal loxo, di leen ñaax ngeen ñëw àndandoo ak kuréel bii di daara yi liggéeyal maam borom Touba. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii, di wàccee suñu kàddu ci bayit boobu Sëriñ Touba ne woon: wahab lana nuurun ala nuurayni waliyahab saadata daarayni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.